Exactement. Alors Ayoba, dernier point bu ñu daal di waxtaanee bokk na ci sortie bi Aïssatou Diop Fall def fële ca Public SN, mu nekk bërëb boo xam ni daanaka moom moo ko daal di jiite. Bi mu quitté kàddu yooyu, lii di CORED daal di réagir, génne benn communiqué di ko rappeler encore li nga xam ne nag moom moo di code de la presse. Ci noonu nag mu mel ni xëccoo dafa am entre Aïssatou Diop Fall ak li nga xam ne nag moo di CORED, ba am sax ay journalistes yu taxaw pour défendre ki nga xam ne moom moo jiitee loolu di Public SN. Tey jii nan nga mën jàngatee ñaari position yooyu?
Bon, man position mun naa wax ci communiqué CORED bi. Et c'est tout à fait normal. Man bi ma gisee vidéo bi nga xamante ni moom la ñu moom mooy circuler ci réseaux sociaux yi, j'étais aussi scandalisé que le CORED, que benn taskatu xibaar taxaw di avouer de manière claire que ni voilà, pour jot xaalis dafay jaar ci yenn pratiques yi muy def au sein du ministère des Finances pour mën a jot xaalis. Donc loolu, képp koo xamante ni da nga nekk taskatu xibaar, je pense que kàddu yooyu mënoo ko rafetlu, pratique yooyu tamit mënoo ko rafetlu. CORED, c'est dans ce sens-là que CORED génne communiqué pour recadrer kii nga xamante ni moom moo génne kàddu yooyu, tamit tegaat ci yoon, rappeler aux journalistes, à tous les journalistes et à tous les groupes de presse tamit que principe yi nga xamante ni moo régir métier bii di métier journalisme bi mayewul yenn pratiques yi ñu koy def ci métier bi. Maintenant nag, comme Sénégal dëkku liberté la, dëkku liberté de presse ak liberté d'opinion la, ku nekk am na droit bu kër gu mel ni CORED génnee li nga xamante ni mooy communiqué, yow tamit nga def sa communiqué pour répondre. Mais li ñëpp d'accord, pour man li ñëpp war a d'accord mooy lenn li nga xamante ni gis nañ ko te kër googu, njiitu kër googu def ko, mooy c'est quelque chose de répréhensible, àndul ak éthique, àndul ak déontologie journaliste. Te loolu moom nit mënu ko dindi, nit mënu ko tamit layal. Maintenant nag dafa am leneen lu feeñ ci mbir mi, mooy li ñu tuddee te ñoom ñu wax ko ci seen communiqué bi sax, ñoom bi ñu doon bi ñuy répondre ko CORED, mu ni ay convention yu ñu signé ak yenn ministères yi, ñu ne groupe de presse yëpp ñoo koy def. Xam loolu yàgg naa ko dénoncer. Ma ne man, vocation groupe de presse, c'est pas de signer des conventions avec des organes étatiques, des structures étatiques lu mel ni ministère, direction ak beneen structure, agence bu mu mën a doon ci état bi. Boo bëggee nekk groupe de presse bu garder sa indépendance, pour man waroo signer ay convention ak ñooñu, parce que ces conventions yi dañ lay signerloo ay clauses comme quoi que ni waroo wax lenn loo xamante ni day gàkkal image u structure bi nga xamante ni moom nga signer convention bi. Te journaliste quand même, service public ngay def. Information boo xamante ni d'intérêt public la, nga war koo jox askan bi, bu concerné agence bi nga xamante ni moom nga signer contrat de convention, da nga ko war a publier. Fekkee nag da ngaa signer convention boo xamante ni day tënk say loxo, yenn sujets yi amoo droit wax ci, je pense que commencé nga di rey li nga xamante ni mooy journalisme bi ngay def. Donc loolu nag, bu fekkee yow da nga koy def ba pare yaakaar ni da nga koo teg ci yoon, yaakaar ni yoon la, da nga ko bëgg koo leelee sa li nga xamante ni moom nga doon wax, te mu nekk lu bu scandaleux, je pense que il y a un réel problème.
Aywa, ci wàllum problème boobu nga daanele, est-ce que tey jii jotul lu amal benn assainissement ci li nga xam ne nag moo di mboolem taskatu xibaar? Ndax gis nga bëri na ay rëq-rëq yoo xam ni tey jii ñu ngi koy jàkkonteel. Donc est-ce que nekkul aussi problème yooyu moo tax li nga xam ne nag moo di way politiciens yi commencé piétiner li nga xam ne nag moom moo di métier taskatu xibaar bi?
Am problème média Sénégal yëpp précarité la. Waaye situation bi dafa précaire, suñu groupe de presse yëpp ñu nekk. Maanaam amuñu ay moyens yoo xamante ni moom la ñu mën a defee suñu métier en toute indépendance. Des moyens, su ma waxee moyens, ay moyens financiers, moyens humains. Donc moyens financiers yi nga xamante ni ñoo war a gën a am importance ci bépp groupe de presse, je pense que état bi foofu la ñu war a dimbalee groupe de presse yi. Teg nañ li nga xamante ni mooy fonds d'investissement des entreprises de presse. Pour man, assainissement bi ngay wax léegi, foofu la war a jaar. État bu tegee fonds d'investissement des entreprises de presse ni par exemple def naa ci 100 milliards.
Entreprise de presse yi, pour man 100 milliards yooyu, pour nga am ci accès, da nga war a remplir benn cahier de charge boo xamante ni état bi da koy teg te ñëpp war ci tënku. Bu entreprise de presse yeeg association de presse yëpp waxtaanee ba tënku ci lan mooy cahier de charge bi, lan moo war a nekk ci cahier de charge bi, ñëpp tënku ci. Je pense que képp koo xamante ni dañ laa da ngaa bindu ci fonds boobu, boo respecté wul cahier de charge yooyu, waruñu la jox ci fonds yooyu pour nga lancer wala pour nga doxal li nga xamante ni mooy sa entreprise de presse. Bu état bi defee loolu, en collaboration bien sûr avec toutes les associations de presse. Su ma nee association de presse nag, waxuma patron de presse yi. Nañ wax patron de presse yi, mais nañ convoquer aussi les jeunes reporters yi nga xamante ni, wala les syndicats yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk presse bi yëpp. Bu ñuy waxtaan, ñu toog, lépp loo xamante ni dañ ko war a tënk, ñu waxtaanee ko suñu biir. Patron, syndicat, jeune reporter, technicien, ñoom ñëpp ñu toog waxtaan ba tënk. Buñ ci tënkoo nag ba mu doon loo xamante ni ñëpp ñoo ko déggoo wax ko, ñu dugal ko ci cahier de charge yooyu ba patron yëpp tënku ci. Léegi nag, koo xamante ni da ngaa yor groupe de presse te nanguwoo tënku ci li nga xamante ni mooy cahier de charge yooyu. Cahier de charge yi, cela s'entend ñu respecter convention collective bi nga xamante ni moom la ñu war a fay journalistes yi. Soo ubbee sa kër, employé ci ay nit, salaire yi nga leen war a fay ay salaires yu décent la war a doon. Bu ñu yëpp, bu ñëpp tënkoo ci loolu, je pense que nag après dinañ mën a doxal suñu métier à toute indépendance, sans pour autant ñu yaakaar ci ay convention ak ay contrat ñu war a signer ak ay ministères.
Absolument, mu nekk lu am solo. Merci beaucoup Ayoba, di la jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Macha Allah, waxtaan bi amoon na solo trop, waaye aussi mbokk internet yi daanaka ñu doon suivre di joxe seen gis-gis ci yile jotaay, kontaan nañ bu baax a baax ci analyse bi nga xam ni def nga ko ci mboolem actualité yu ñu doon waxtaanee. Ayoba, cant ak ngërëm ñeen na, di la jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi.
Maa ngi lay gërëm bu baax Sylla, di am kontaan bu baax teewoon fii tey waxtaan ak yow ci actualité bi, di jox dig daje sa mbokk internautes yi, xam naa ci yeneen i plateau rek.
Très important, mi ngi noonu, di la jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñu doon teewlu depuis bu ñu door rek léegi, waaye aussi jaajëfal Bijou mi nekkoon ci xarale bi. Di leen jox dig daje ci kanam tuuti ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.